Soda Thiam, journaliste à la radio Futurs Médias et présidente de la section féminine de l'Association nationale de la presse sportive, l'ANPS. Li tax ñu choisir journée don de sang bi, lenn rek moo ko waral, moo di dañoo toll ci jamono joo xamante ni dañu gis ni centre de transfusion sanguine dañoo manqué ay poche de sang. Loolu nag moom moo tax ñun tamit ñu ni pourquoi pas bii yoon ñu bàyyi tout ce qui est folklore de côté, def benn acte social, parce que bëri na ay malades yoo xamante ni ñi ngi tëdd ci lalu hôpital yi di xaar ku leen may deret, gisuñu ko. Bëri na ay femmes yoo xamante ne ñi ngi nekk di accoucher, soxla ku leen may deret, amuñu ko. Loolu moom moo tax nag ñu daal di sauter ci occasion bi, jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa transfusion sanguine, ngir rek mën a apporter tuuti suñu aide. Activité ANPS nag bu daan gis chaque fois dañ ko daan faral di amalee ca Maison de la presse, waaye gis nañ ni dafa xaw a enclavé tuuti, dafa xaw a ruqee fu mu nekk. Léegi nag ci ba ñuy waxtaan ci COMEX bi, ci la point focal bu nekk ci Pikine di Mamadou Niang daal di wax rek ni nañu ko délocaliser, indi ko fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor. Te yaakaar naa ni rëccuwuñu ko, ndax gis nañ ak détermination yi nga xamante ni askanu Pikine ak li ko wër ànd nañ ci, ndaxte depuis ci suba ñi ngi fi teew, ñëw ngir daal di bokk ci li nga xamante ni moom moo di bés bi, joxe tamit li nga xamante ni moom moo di seen deret. Mu di nag lu jafe, ndax bëri na ñoo xam ne dañ koo ragal, waaye yaakaar naa ni tamit lu am solo la, ndaxte à chaque fois rek daal am na ñoo xamante ni dinañ ko soxla. Ñu leen ci jaajëfal bu baax. Waaw, mën nañoo wax nag ni satisfaction am nañ ko, ndaxte ñu ngi table woon ci 100 nit yu waroon a ñëw participer ci journée bi, waaye gis nañ tamit ni que ni am nañu njort ni daañu ko atteindre, daañu fa àgg wala sax ñu weesu ko. Te loolu tamit yaakaar naa ni bénéfique la rek ci ñi nga xamante ni moom mooy suñu mbëbët yu ñu amoon ci bés bi. Loolu tamit dama koy rafetlu, ANPS sax laay wax daf koy rafetlu bu baax, ndaxte peut-être visibilité bi nga xamante ni yeneen équipe yi am nañ ko, comme équipe nationale mi nga xam ne mi ngi doog a jël coupe bi, ñoom amuñu visibilité boobu, ndaxte ñoom ñoo di équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a indil coupe, ñoo njëkk a indil coupe, ñoo njëkk a indi médaille d'or ci wàllum football à 11. Ñu def nag geste bu noble loo xamante ni nag lu ñu war a rafetlu la, ñëw tey ji participer ci li nga xam ne moom moo di journée bi. Loolu ci sama tur ANPS yëpp ñi ngi leen ci nuyu, di leen ci sargal bu baax, di leen ci jaajëfal. Voilà, commission féminine bi li ñuy xaar si moom bëri na. Dañuy wax rek peut-être ci journée bi nga xamante ni moom nañu tàmbali tey jii nii, di loo xamante ni du tey jii lañ ko mën a yemale. Dañuy nekk à la disposition centre transfusion sanguine. Bu fekkee soxlawaat nañ ñu, mën nañoo defar suñu kéem kattan, mobiliser wu waat ngir daal di organiser waat journée bi nu mel, ndax comme niñ koy waxee rek, association lañ bu yëngatu ci wàllum tàggat yaram, te yaakaar naa balaa ngay tàggat sa yaram, il faut que nga ànd ak wér gi yaram. Defoon nañ ko ci Octobre rose bi, profité woon nañ ci, defoon journée dépistage. Tey ji ñu ñëw def don de sang bi, di wax rek ni loolu day wane ni ANPS du ci wàllum tàggat yaram rek lay yëngatu, dina yëngatu itam ci loo xamante ni dafay soxal directement askan wi. Waa jigéen ñi, di leen wax rek ku nekk ca fa nga mën a nekk nga gën cee yëngatu rek. Bu fekkee ci ñun la nga xamante ni ñoom ñoo di presse sportive bi, bëri na ay xale yoo xamante ni tey jii dañuy gis benn Kumba, benn Fatou Kiné, benn Fatou Diouf, wax ni dañoo bëgg a mel ni comme yow. Loolu rek yaakaar naa ni sag la. Di wax rek ni lépp loo xamante ni si ni rêve la muy ku jigéen ki, war nga mën a def sa kéem kattan ba daal di koy réaliser, ndaxte lépp looy àndal te amoo cofeel gi, yaakaar naa ni du mën a dem. Ndax ñun ñii ngay gis ñu di ay jigéen, métti na torop ñuy bàyyi suñuy kër ay week-end di dem di couvrir un stade, que nga am jëkkër, nga ñàkk am jëkkër, lu métti la. Mais loolu yëpp dañ koy dékku. Li ko waral lenn rek la, moom moo di passion bi nga xamante ni am nañ ko ci métier bi, te yaakaar naa ni lépp loo jiital ci passion rek dina mën a antu, incha Allah.
Man la Mamadou Ismaïla Souleymane Niang, di président ANPS banlieue. Choix don de sang bi, boo gisee ñu organiser ko, dañu bëgg a célébrer suñuy jigéen, mais suñu jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci section féminine bi, ñoom ñoo namm organiser lii tey pour célébrer journée mondiale de la femme. Boo gisee kii nekk sama wet tey, ñu naan ko Daba Ciss, moom mooy responsable section féminine bu ANPS banlieue bii nii tey ñuy organiser. Tey ñun ñoo dalal, association nationale bi moo ko organiser, waaye ñun tey banlieue bi ñun ñoo leen dalal. Waaw, dafay baax nag ñu sargal suñu jigéen ñi. Jigéen ñi ñoom aussi nangu ñoo des ginnaaw, moo tax ñoom aussi ñu ne dañuy célébrer Journée mondiale de la femme bi nii tey à travers benn don de sang. Association bi ñu ngi ko gën a ràññee ci wàllu sport. Lépp loo xam ne xeetu sport la, luy couvrir sport, dañ ciy dox di ci yëngu. Waaye dañoo xalaat ni ñun suñu yitee, suñu liggéey ak fi nga xam ne fa la ñuy xaar di ñu séntu, war ñoo yem rek ci sport. Dañuy def lépp loo xam ni dafay waral amal njëriñ askan wi. Loolu moo tax tamit ñuy yëngu ci loo xam ne mission d'utilité publique la. Lépp loo xam ne dafay yitteel askan wi, am ñu amal njëriñ askan bi, dañ ci taxaw di ci yëngu. Président Ablaye Thiam bi nii ngeen gis moom, bi mu ñëwee ba léegi, daanaka maanaam da ko placé ci social. Lu mu def ci social kenn mënu ko wax. Ba tax na lépp loo gis comme activité sociale, moo xam taxawu doomu aadama, dimbali ko ci wàllu koppar wala leneen, mu ngi da ci taxaw. Ren ji dañ ci liñ ci dépensé ci wàllu social kenn mënu la wax nu mu toll. Moo tax activité yi mel ni tamit nga xam ne dafa amal njëriñ askan wi, lu ci mel ni maye deret, loolu tamit dañ ci lu bokk ci suñuy yëngu-yëngu la. Jigéen ñi, li mu leen di cëral rek mooy nañu góorgóorlu, ñu gën a góorgóorlu, yokk taxawaay bi, parce que jigéen ndey la, jigéen bibliothèque la, jigéen société la. Jigéen su baaxee rek, askan wi day baax, société bi day baax, parce que ñoom la Yàlla dénk tey ñuy yar xale yi. Soo xoolee ñun papa yi, ñun bu ñu xëyee wuti nañu dërëm ñaar dërëm bu ñu andi ci kër gi, ñoom ñooy des ak njaboot gi. Donc ñoom rek ñoo mën a yar njaboot gi. Donc li ñu leen di wax mooy nañu góorgóorlu. Jigéen ñi tey ñoom ñoo yor cin yi, ñoo yor kër yi. Góor ñi, boo leen xoolee ci bëri, mënatuñu la ñu mënoon, mënatuñu ko. Boo xoolee jigéen ñi, daanaka ñoom ñooy yokk. Donc vraiment li ñu leen di wax rek mooy nañu góorgóorlu, yokk muñ, surtout muñ, nañu dolli muñ. Loolu daal laa moon vraiment li mu leen di wax ñoom jigéen ñi.